À Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or. Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Aïcha, salaamaaleykum amis chers téléspectateurs de la TFM. Ñu amati mbégte ak contentement chaque lundi rek à partir de 16h bu jotee rek ñu jàkkaarloo ak yéen askan wi, di leen nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog sa kër taar li nga xam ne moom mooy la télévision Futurs Médias di ñu seetaan, ñuy bégg ak yéen bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne aussi yaa ngi nekk ci sous-région bi ak ñu ne ci diaspora bi, ndax bu ñu fàtte ni dañoo bëgg lool lool lool. Émission bi rek la ñuy xaar, que ça soit li nga xam ne mooy Weekend Star wala seetu bi bu amee rek, ñoom dañuy bëgg, dañuy kontaan. Mais ni ñu koy defee tout le temps, man du ma ci ànd man kase, ndax damay ànd ak sama team, te xale bi may jàkkaarloo ak chaque instant ak xale bi may jàkkaarloo ak sama bor bi, sama xol day sedd ci ñoom, ndax saa bu ma jotee ak ñoom rek nee naa leen daje balaa neex wala ànd ak jàkkaarloo balaa neex ñay jàkkaarloo bañ a bañante, te fii bañante wu nag wax fa dëgg neex yàlla. Ay ondes yu positif a fi nekk, xale yu baax, xale yu dégg ba pare dégg déggoo ba daan fa football nawetaan, loolu la yàlla dogal. Ay ca mais je sais pas, nuyu naa la mon amour.
Dégg déggoo bi macha allah, xale bi déggoo la dëkk moo tax mu dégg. Tubaarikàlla macha allah, li mu wax rek laa koy delloo, parce que ndaje bu neexee day tas, waaye bu naqaree day tas, waaye suñu ndaje gii nii ñaan nañ yàlla mu continuer law ba faaw, ndax ñu fi toog ñëpp a bëggante te dañoo bokk génération nag, looloo ñu war, du dëgg.
Affaire de génération boobu est-ce que doo ko bàyyi?
Ki yaa di nga ma bàyyi ndànk ngóor, maa ngi lay nuyu, ah suñu kilifa gi, ndax yaa fi kilifa, dañ lay jiital rek topp sa ginnaaw, du dëgg. Noonu laay def di nuyu chers amis téléspectateurs de la TFM, di wax ni am na ci nañ mbégte contentement chaque jour nu muy demee semaine bi ñun ñoo koy ubbeendoo ensemble, parce que lundi ñun ñooy ñëw fi daal di leen di bégal, daal di leen ambianceal, boole utile ak agréable. Noonu la ñuy def nag, daal di nuyu ñu tëdd ci lalu hôpital yi, daal di nuyu tamit ñi caabi féete ginnaaw, di leen wax la leen fa dugal, yàlla na leen suñu borom dimbali ba ñu génn fa incha allah. Kiya
Waaw, dañuy masawu képp ku nekk ci tolof tolof rek, bu la ko yàlla tegee dañuy ñaan yàlla na ko yàlla daal di fëgg. Bien vrai que ni DG bëggul sax ñuy waxee noonu, parce que moom damay wax na man dama bëgg lu fën daal. Waaw, xam nga.
Waaye on est non on est fun, mais dafa jaadu parce que ñu nekk ci lalu hôpital yi, amaana ñi ngi ñuy seetaan, ñi caabi féetee ginnaaw tamit dañoo sasoo chaque jour di leen taamu, daal di leen di nuyu, parce que ñoom it dañuy bëggee télévision Futurs Médias, à chaque fois dañuy seetaan ba ñun ñii sax dañuy yónnee ay message, donc jaadu na.
Jox naa la sama xol nelaw. Hey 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 hey, je t'ai mis dans mon cœur, dootul nelaw.
Cher ami mélomane, xew-xew amatina. Waaw waaw. Après un grand bal qui restera dans les annales de la musique sénégalaise, le roi du mbalax, je veux nommer Youssou Ndour et les Super Étoiles, vous donne rendez-vous pour une ambiance 100% love. Ce 14 février 2026 au King Fahd Palace. Ana ñu fekkewul woon le grand bal guddi mbëggeel boobu, yéen a ko moom. Ce 14 février, ku nekk ak sa waay, ñu daal di fàttaliku ay tube yu daw yaram, El Phénoméno, C'est l'amour, Lang, Salimata ak yeneen i yeneen, ay tube multidimensionnel, ay tube intemporel. Spécial Saint-Valentin, spécial Guddi Mbëggeel en spectacle son et lumière ce 14 février à partir de 22h. L'amour sous toutes ses formes, l'amour dans toute sa splendeur.
Man de dama gis ci yow sincérité. Waaw waaw. Seetlu gi ci yow.
Entrée unique 25 000 francs, couple 50 000 francs. Infoline et réservation au 33 869 91 85 76 673 20 20 77 627 41 41. Mbëggeel dafa xew ndaxte mbëggeel moo bëri doole. Kon ce 14 février, bras dessus dessous, ñu daal di couplé def ba mu baax, kase couleur yi wuyu ji l'empereur de la musique sénégalaise en benn soirée bu bëri classe, soirée bu nar a bëri feeling. Pour De vente TFM, RFM, King Fahd Palace. Sans oublier votre site de vente en ligne taoticket.com. Le rendez-vous est pris ce 14 février au King Fahd Palace en compagnie de Youssou Ndour et du Super Étoile pour une soirée Saint-Valentin. Guddi gu nar a neex, guddi mbëggeel, guddi élégance.
Je t'ai mis dans mon cœur, dootul nelaw.
Aïcha, mu ngi noonu, on vous donne rendez-vous le 14 février fee nga xam ne moom moo nekk King Fahd Palace, ñu ànd ak suñu papa Youssou Madjiguène Ndour, ñu nar a def li nga xam ne moom mooy nuit de l'amour, parce que dinaa leen bëggante dafa neex. Te nañuy bëggante nag, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, dañuy bëggante ba tax na Saint-Valentin dañuy wax nuit de l'amour. Ay mag ak rak ah dañuy dund amour, ah papa ak doom dañuy dund amour, waaye jëkkër ak jabar, ah xarit, àndandoo, yéen ñëpp Saint-Valentin yéen la fi nekk, parce que amour dafa mel ni chaque jour dañ ko war a dund na ci yaa, parce que l'amour c'est Waaw, ñooy ànd.
Man ak yow sax ñooy ànd dem nag. Dafa dëgg neex Yàlla.
Dañuy couplé.
Waaw.
Yow ban couleur ngay
Xam nga stress day rey nit, te wax fa dëgg neex Yàlla, ñun stressé wuñu. Yàlla daf ñu dimbali, macha Allah. Ni ñu koy waxee rek, dañuy nekk ci kafooree def ay yëf daal, loolu la ñu xam, te ci loolu lancé boobu rek la ñuy nekk. Waaye nag sama waa ji nuyoo dugul woon, te dama bëgg mu nuyoo, ndax moom buy nuyoo xol bu sedd laay bëgg rek mu duggaale. Sama nene tuuti la, macha Allah. Keroog wax naa ko fii, damay am coup de cœur ci moom. Heure bu waxee damay bëgg kontaan, waaye nene namoon naa la nag.
Ndeysaan, gis nga coup de cœuram boobu moo yàq suma xol bi, ndax coup boobu bu ci dalee sax su ne rek li may yëg ci suma jëm maag suma borom a ko xam. Waaye fay naa la nga def sa ñuul nag. Ñuul bii ku ko xool xam ne wut ñuul yi ngay romb ci mbedd yi. Waaw, jaaro yi itam nii nga ko def nii, ab teen la ma jox rek.
Made in Kia, c'est moi qui vends de toute façon.
Yaa ngi dégg, yaa ngi mel ma ne ko ay baag la ma jox fi mu toll nii. Yoral ci teen rek root la nga bëgg. Waaw, moom nag ndeysaan suma xarit bi nuyu naa ko tey, dafa def bleu, waaye ba ma gisee lunettes yi, ndeysaan suma xel dafa dem ci monsieur Kaplan fële ca Blacklist, ndax boo ko xoolee nii nga def nii noonu la doon def. Moo tax tey dama ne la jàkk rek suma xel dem foofu. Donc bégge naa leen, donc di leen delloo itam amour boobu ngeen di wax ni dégg nga maam jox ngeen ma ko, jël naa ko itam conservé ko, delloo leen lu ko ëpp ak lu ko raw, ndax da ngeen a baax. Waaw, comme daal fi mu toll nii nanu nuyoo rek, daal di nuyu sénégalais yëpp ñi nga xam ne ñi ngi toog di ñu seetaan, di nuyu le monde entier, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Seetu Sénégal. Nee naa leen fii mooy Seetu Sénégal. Ku ci bëgg a seetu gis sa bopp, taxawal jàkkaarloog TFM. Lépp loo xamante ne nii mu ngi ci sa jëmm te mënoo ko woon a gis, boo seetaanee Seetu Sénégal da nga ko gis. Kon ñu doxal ba ci kanam.
Exactement, raison pour laquelle à chaque fois dañuy boole li nga xam ne moom mooy utile ak agréable. Ça veut dire kaf foore en plus di wax loo xam ne incha Allah da leen di jariñ. Ñun ñii sax toog ñu ciy jariñu des fois. Pourquoi pas. Léegi Papa Laye, li ñuy def lenn dong la, mooy da nga may tegal benn clip. Pourquoi pas Aïda Samb. Waaw, mu daal di neex rek, ñu àndandoog moom ci kanam tuuti, ñu daal di def li nga xam ne moom mooy commencé li nga xam ne moom lañ tàmbalee.
Noo ko bëggee rek.
Ayca.
Dañ ne bërit arbitre bi ma bala sama ginnaaw, nga daanu ni këlëb, ñëpp naan lu lay tax a dellu ginnaaw. Yow lu tax nga bëgg di ma def lu ñaaw, di ma waxal lu ñaaw, lu ma def, lu ma def nga ni ma naam saa waaji adada. Man bu ma jekkoo du ma baale, man du ma baale, bàyyi naa la ginnaaw, du ma la faale, du ma la faale. Seen pexe yu bon ngeen yor bëgg ma ci lor, waaye di ngeen fa noor. Bu ngeen sañoon mu cool ma des di coow ak yéen, waaye man am naa maana, man dama bëri maana, doxi philosophie kaana, taluma détail baama Obama maana, man dama bëri maana, doxi philosophie kaana, taluma détail baama Obama. Ma nekk ci yoon nga ne pexe du jeex, foo jaar nga yàqal ma, mbaa dina la jig. Nit rekk sonn, waaye Yàlla noppi na, noppi na démb tey soog a ñëw. Bàyyi ci xel bés dina ñëw. Kon defal ni man soo bëggee noppalu ci kaw suuf, fexe ba bul jëfee lu lay tuutal ak lu ñu lay xeebee. Pexe yu bon ngeen yor bëgg ma ci lor, waaye di ngeen fanaan. Bu ngeen sañoon mu cool ma des di coow ak yéen, waaye man am Néeg la borom a ci fanaan sa waaji abada. Maana man dama bari maana doxe philosophie kaana taluma détail baama Obama. Maana man dama bari maana doxe philosophie kaana taluma détail baama Obama.
Aïcha Aïda Samb, nee naa leen clip bu rafet, macha Allah, avec de très beaux décors. En plus la qualité, dama ci kontaan daal.
Qualité.
Et son bi kii mu ngi may wax ne ma nan nga def ba mën ko, ma ne ko su may def live tout le temps moom laay teg, parce que qu'on se dise la vérité, Aïda dafa mën li muy def.
Yow da ngaa bëgg Aïda.
Waaw.
Waaw, yow ku la yàgg a xam.
Man harmonie moo may gaañ.
Waaw, xam ni yow da ngaa waroon doon woykat nag.
Ah.
Waaw.
Yàlla baax na.
Ndax dégg naa la fii keroog nga mbaar loo xam ni damaa daw bëggoon koo mbëpp far nga kii waaye.
Baal naa la, damay foo rek. Man bis bu ma duggee studio ngeen gis lu garaaw.
Xam naa loolu.
Ci réew mii.
Xam naa loolu.
Waaye heureusement.
Da ngaa waxoon ni bàyyi nga nag.
Waaw, bàyyi woon naa, mais temps damay bëgg a duggaat.
Kaay, dafa mel ni micro la lay xeeñ.
Micro moom may xeeñaat.
Macha Allah, elle est toute belle nag Aïda. Maa ngi toog di naan ko elle est toute belle, macha Allah. Ba pare clipam boo xoolee habillement am, c'est extraordinaire. Ak façon de coiffure am, elle a sa façon de faire. Donc ñu ngi koy ñaanal tamit mu gën a kii quoi, mu gën a bég, mu gën a free, xam nga, comme ci li mu nekk nii rek. Di ko ñaanal disque d'or.
Dëgg.
Ndax war na koo am.
Amiin, waaw.
Ndax surtout Samba Jabare la. Woy woy di woy di la ñuy wax wala woy di woy di la?
Wéy di wéy di la rek.
Bu nee der nga bég.
Waaw, bu
comme bu nee kiyaa, bu nee der nga bég.
Ñëw na bu ci plateau bi. Ayca, li ñuy def mooy dañuy bàyyi suñu invité mu daal di nuyoo bala ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy but du sujet bi. Avant muy kii, non, xaar leen micro am s'il vous plaît, bu fekkee mën nañ koo andi. Le temps que, waaw, le temps que ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy suñu papa ji fi nekk keroog. Ñu ngi ko invité woon ci li nga xam ne moom mooy invité d'honneur. Xam ngeen ni dafa am béyaa loo xam ne daf koy wàcc. Kon damay bàyyi papa laay mu ca baxal ko rek, ñu daal di giñu max ànd ak moom.
Ko koy ndeer.
Amoo woon place ci Alioune Mbaye Nder, na nga def Pullman, def ko Héritage. Fan si ne doyaluñu de. À la demande générale, la légende Alioune Mbaye Nder vous donne rendez-vous le 14 février. Oui, le 14 février, la fête des amoureux. Ñu ne fan la ñu jëm? Ca restaurant Héritage pour un spécial dîner Saint-Valentin. Soirée bu am classe, ay nit ñu am classe ñooy seet si Alioune Mbaye Nder pour lu spécial. Ne le ratez surtout pas. Réservez vos tables dès maintenant au 77 968 71 73, 77 201 61 00 ou au 78 137 37 19. Entrée plus dîner 50 000. Mais attention, nombre de places limitées. Ndax xam ngeen Alioune Mbaye Nder teel a ñëw, teel a réservé ngir mën a bokk ci dîner bu spécial bi le 14 février. Mani bu leen ko kenn nettali, Nder yow la Sénégal bëgg. Alioune Mbaye Nder, une légende vivante, un événement de Prince Art. Attention.
Lamin di ma jigéen ji dem la, Lamin di ma jigéen sa jigéen la, joxe ba pour ci Lamin mu nu ko fay biram mee aw ma ni dëkkal ni ci taaw. Lamin ñëwal ci ba ni dëkkal ni ci kaay. Lamin ñëwal fay biram dëkkal ma ni kaay. Lamin ñëwal guru jëna ba ma ni kaay. Lamin ñëwal eh Lamina ah see fay biram Lamina ah guru jën ba jàllu kaay. Lamin ah yee ni bay da waase Lamina ah yaye mu xul ma tay Lamin mu bay.
Cey, képp kuy taaw yaa ko moom. Képp kuy taaw, ku sa taawu yaay yow jógal yëngu, kuy sa taawu baay yow jógal yëngu. Jogo may xam nga taaw du échec, taaw bu échec ay rakkam échec, taaw du échec woyal.
Man bëgg naa doon nit ku bëgg waajuram.
Ayca, mu ngi noonu, il était invité li nga xam ne moom mooy invité d'honneur, macha Allah, mu toj ko ak suñu yaay ji Kebs Thiam. Mais nag macha Allah, mu mën a way lool, ndax nee naa leen ndox du bàyyi yoonam. Suñu papa Nder ba tey boo ko fëggee ci 2 heures du matin wala 3 heures ne ko papa yuuxul ñu harmonie, daf koy teg fa mu ko daan teg rek, macha Allah. Et aussi mën sañse gi ba léegi mu ngi fi, ndax sànq seetaan naa benn clip boo xam ne daf cee sol lu rafet.
Ndeysaan.
Papa dem na Inde. Papa wëlbati ko ñëwaat na Sénégal, def na costume africain, macha Allah, yal na ko Yàlla fal cat. Ah, te Yàlla bàyyi ko ci macha Allah.
Ba pare dafa am nag Kii yaa public bu fidèle boo xam ne tout le temps moom buy jouer soirée am da ngeen leen fay fekk. Ñu nekk ñoo xam ne ay fans yu fidèle la am. Ndeer fi mu toll nii bu wootee héritage moo tax bu ñu publicité nii, xam naa boo moytu ticket yi jeex na. Yéen ñii di ko bëggee nag, gaaw leen ngeen def seen commande couplé daal di dem mu bëggal leen, ndax mbëggeel nag moo ci mën de. Ndax am na yu muy woy sama Sadio baat boobu.
Daa mel da laa marqué de.
ba guddi Di nelaw di nelaw.
Na la nag nee
Xam nga moom nag dégg nga maam suma
Wala bu guddi may nelaw rek gàddu njëganaay bi. Woy boobu noonu ñi am. Maa ngi ciy bëgge waale ñi am tamit jëkkëru moodu moodu.
Ah.
Maa ngi leen di bëggee. Di leen ñaan Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin waay.
Ah.
Yow est-ce que du ma la jox cadeau Saint-Valentin bii ko maa ngi yow?
Yaa may jox cadeau Saint-Valentin.
Ñoo yem situation, amuñu nañ ko joxante rek, Yàlla baax na.
Yaa ngi dégg, nee naa ko sama papa jooju di Ndeer, moom xam nga musique moom Ndeer da caa bokk. Ndeer ga koy dégg nga maam, yéen xam ngeen Ndeer. Ana Ndeer gi ñëw na wala yéen andiwu leen Ndeer gi?
Yaa dégg.
Waa loolu la mbay Ndeer nag moom daa bokk ci musique, looloo tax kenn mënu ko cee jëlee. Sama papa jooju moom dégg nga maam, ba mu fi nekkee ba tey boo ko xoolee da ngay gis ne même jëmm ji ngay gis, même corps corpulence bu normal beeg cawartaange geeg créer fecc geeg xeet googu, te daf cee gën a yokk yeneen sax nag moom. Waaw, moom jàmbaar la, ma koy nuyu wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Non, moom ci kër gi la bokk nag, wax fa dëgg neex Yàlla, fii la bokk.
di suma waay lool.
Bu ñu waxee ci moom war na, buñ ko defee it war na woon nag, li ñu war rek la ñuy nekk di def. Waaye nag suñu invité dafa ñëw daal di stylé comme c'est pas possible. Ak man dama bëgg xale bu stylé bu mën sañse ba pare dégg.
Mais Doguma la, ñoor gi jógal.
mën li ngay def. Dégg nga.
Ñoor gi, ñoor gi.
Ñoor gi.
Ñoor gi.
Ñoor gi. Nee naa dafay stylé.
Moom ay ñoor la kii.
Dafay stylé, macha Allah.
Waaw, ñëwal ni demal ne ci sa Demal noonu ci sa gaañ yi.
toog nii.
Bu ko defee
Ba pare solu nag, balaa ngaa xam ne solu.
Waaw.
Dëgg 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 nga solu la jàpp. Ndax lii am na ñoo xam ne tey buñ ko soloon dina garaaw. Li nga sol daf la jàpp.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dafa neex. Ay ca Baba Faye, ñu ngi lay nuyu.
Kii maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii sant Yàlla mu ñëw moytu.
Yàlla yokk.
Bàyyi ak am jàmm. Ma leen di nuyu tamit. Di nuyu Ngóor, di nuyu sama xarit bi nga xam ne xoolal fa mu jonga ma.
Dégg nga.
Def ay veeram yu tubaabe. Maa la wax lii. Di nuyu nag waa Sénégal, di nuyu waa àdduna. Di jël nuyu bi nag di ko tax sama loxo yaay. Tunkara ma Mori Biram Fatma jàngi leen. Nee naa la yow tey ñu nun mel yow la. Waaye di nuyu sama baay Alaaji Mbay Fay. Mi nga xam ne moo ñu dalal baax. Jox ñuy galañ, jox ñuy sabar. Buñ toogee fii nag foo jaar ñu nuyu ko ndax mooy suñu monument. Di nuyu Sénégal daal, di nuyu ñëpp. Waaw.
Xale bu mën lu muy def la, ndax man ba ma koy xam c'est à travers Papichou.
Dëgg la.
Boobu macha Allah maa ngi nuyuwaale sama waa ji Babacar Diaspora. Sama waay la boobu, maa ngi ko nekkoon doon defar ay yëf. Xam nga des fois ma daan dama daan daw dem xarimat ñëwaat te kenn du yëg.
Mënta ñàkk.
Waaw, Yàlla baax na. Ay ca ci moom laa ko xamee woon, mu nekk xale bu am talent aussi, parce que li may faral di wax nan la gis ngeen chaise bii nii. Képp ku mën rek te mën li ngay def, da nga fi am place wa nga fi war a toog.
Dëgg la.
Waaw, loolu la nit ñi war a bàyyi xel aussi que ni Sénégal bari na ay talent yoo xam ne dañu làkkatu. Kenn ñu fës ñi rek la ñu xam, mais xale yi làkkatu ñoo gën a mën foofu.
Maa ci xam dara.
Waaye nag pour ngeen xam ci dara, wax ji du bari. Ndax nee naa leen lu ne fàng kenn du ko jeex.
Dëgg la.
Damay bàyyi nga ne der balaa ñuy ñëw ci sa gars yi nekk ci ginnaaw et tout ça, bu ko defee ñu daal di yëngal.
E waay ñëwal doxal fii ñu daje tey ma way ku baax te bëri jom. Lu neex lu neex na neex, lu neex a neex a neex a dàq neex, lu neex. Ñëwal ñëwal. C'est pas sûr. Kii ma yegsi. Kii ma yegsi. Bakar kii ma yegsi. Ma yegsi. Ma yegsi. Ma yegsi. Kii bu ma yegsee fu may toog. Wax ma bu ma toogee ku may wayal. Ma way ku baax te bari jom te doy jo nangoo liggéey wayal.
Nuyoo ak moom. Bàkk leen ma nuyoo ak moom. Ma nuyoo ak moom. Ma nuyoo ak moom. Boo nuyoo da ngay yaru, boo nuyoo da ngay teey, boo nuyoo da ngay xam yow ka ngay nuyu kooku kumu. Yàlla am cëram am ngërëm di ci jër le sedde matana. Man Bamba ma ciy taasu ay téere dara du ko dindi. Bismillahi ma santaat Yàlla sooga door. Taasukat yi ma doon tànnaas man ñoo ma takkal or. Jëla sa big ubbil sa kaye bindal ci wax ji. Man Bamba Faye lu ma wax du ma ci dellu ay raba ma koy dee. Xam nga bëggoon nanu ma rey tonton nga ma si 3 fan. Waaye dama yeewu de mystique ni kankurang. Fi dañu lay liggéey dof loola rey la. Am ta ñu suul la dañ la jaale la jooy la ree la. Ey léegi man yeewu naa de. Damay sangu suulu musulu di takk ak naan de. Man ku ma def lu bon dootuma la baal de. Danoo yor jikkoy jinne ma yor jikkoy takku ba fees mel ni robel ak ceddo. Am jot di wër sëriñ fu ne dem ba ginnaaw ferlo. Topp leen ma Jolof laa jëm. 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 Xam nga sama yaay mooy sama xarit. Wax leen sama yaay mooy sama xarit. Kii yaa man sama yaay mooy sama xarit. Sama yaay laa ne ay jikkoom ku ci jël benn doom jikko bu màggee ñëpp seet si ko. Sama yaay booy du xas du jëw duy xuloo du wax ca kaw bu meññee muñ la koy fajee. Sama yaay mooy sama xarit. Bilaay sama yaay mooy sama xarit. Yaxaratu ngore mamuri biram Fatma lingeeru la Jóob danaa ko way te di ko gaj lu ma ci góobe gar ko mooma ko. Bu la dee yar da lay digal di la rambul perum ndigal bu toggee ñam wa day bari bu tàngee da koy seeri te ko teg teg wa day rafet. Sama yaay mooy sama xarit. Sama yaay booy mooy sama xarit. Tey leen te ànd ak tey waxkat bu bëggee fu mu dem tellu fa day tey. Dégguma dara tey leen te ànd ak tey taasukat bu bëggee fu mu dem dellu fa day tey. Diggal woowee leen ma Youssou Ndour doo ma laaj lu tax Youssou way na lu ne Youssou way na ku ne mooy borom TFM ci diggi réew mi kenn demul mu def dina ko wayal ba mu neex ma kenn du ma tee. Xam nga Youssou Ndour kii yaa xam nga Youssou Ndour est-ce que du ma ko wax Youssou Ndour Youssou mi ci ngor ak taar mi def patu organisé dina ko wayal yi ñaar ba boo ko déggatee kii yaa maa la ko wax borom la 14 dañuy Saint-Valentin ku ci nekk wane ki nga bëgg dara du ko dindi. Séeri bëgg naa ñu gise bëgg naa la takk def la soxna su ma ñibbisee dëbb naa ci yow li fi ne li ma bëgg a firnde mooy bee yow rek a fi ne namu naa daal di la fab man say waxtaan say reetaan moment yi nga doon foow ak man jël naa sama xol jox la tax sama xol mu ngi ci yow du ma la nëbbu lu ma xam wax la sama bëggeel ci yow di gën a raw yu nan waral takiri baran yu nan waral seen kiyaa ma njaago baaga daanu ca bopp ba diw ga jalaañoo lakk naa du ma ba rek ma njaago diw ga damay laal ma tekk biskin jalax ko mu daanu ba mag sagari ja mën na faa jako wowi le suukar borom bu roje ku aawa jaral na nga tàccu man sama aaw laaj leen ma lu ma neex ci aawo laaj leen ma lu ma neex ci aawo laaj leen ma lu ma neex ci aawo aawo du sàcc aawo du siis ñaareel yi seen tànk yi danu Waxoon aawa jasineer ndaanaan di ko joobe ma bakkoog ñoom, waaye Sénégal maa fi waxaat li aawo bonne santé, ñaareel Ebola, ñetteel mooy sida, ñeenteel asthmatique, célibataire coronavirus yow bu la jàppee da lay rey nga dem ko jël bi da laa ñëw, jël bi da laa ñëw, jël bi da laa ñëw, jël bi da laa ñëw. Ey, bii du yooyu, booy bu ndaw bi la. Bii du yooyu, bii du yooyu, bii du yooyu, bii du yooyu. Alin su baaxee ñu dem kay. Waaw waaw. Ey, su baaxee ñu dem. Waaw waaw. Ñu ambiance na neex, na neex a neex. Ñu ambiance. Ma ñëw, ma ñëw, a ñëw. Waaw waaw.
Ba xam ngeen ni da doon nuyoo, dafa nuyoo nii rek, kase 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 kase, neen dafa nuyoo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Yaa yaay wax ko kay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim.
Est-ce que gis ngeen Bamba li muy dégagé?
Man nee naa ko Bamba moom mooy spectacle son ak lumière. Loolu yëfam la. Parce que des fois mën nga def playback te doo def show.
Dëgg la.
Bu boobaa day géey, ndax fii ndaanaan bu ne jaar na fi. Waaye li nga fi def nii gëj na fi de.
Gëj na fi de.
Te rabu cosaan bi xam naa fi mu toll nii bëgg na. Ndax gi ñamax gi ñamax bee koy dundal. Noonu nañuy def, dañuy nuyu tamit Jibi Toy, Jibi Coy. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, mais ñu ngi nekk dañu seetaan, nekk suñu kilifa. Donc ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ay ca Bamba, ñu gis nga ànd ak énergie, macha Allah. Ci li nga nuyoo nii rek, lan moo la dugal ci li ngay def nii, sabar, musique, lan moo la dugal ci biir?
Yëfi nag kiyaa dama ko juddoo.
Ndeysaan.
Ñu ngéntee ma xaalis majoret.
Yow mi?
Man mi.
Jamonoy majorette.
Déggoo li ma lax. Défilé chaque année, sam papa bu jàllee, après waa kër papa du Njaay Kumbaros ñooy jàll.
Ndeysaan.
Ñun ñooy tëggal waa institution Notre-Dame.
Notre-Dame de Liban.
Ah, da ngeen mën. Si ni ay xale yu
Seetaan naa la, xale yi yaa leen doon jox chorégraphie.
Waaw, maa doon jàngale. Du taasu kese laay def.
Dëgg la.
Maay artiste boo xam ne aw ma benn zone de confort. Maa ngi ci lépp.
Dëgg la.
Tey bu ma tegoon fii sabar léegi, bu ma ni rësal xit nga daw. Bu ma tegoon ndeer, bu ma tàggu mbaare nga nelaw.
Nga ni ma.
Bu ma monté woon chorégraphe majorette léegi nga ne du moom. Te bu ma téyee micro bi tamit, Yàlla wërsëgal na ma ci. Waaw.
Si loolu noonu dama koy findeel. Parce que man ci bongo laa ko xamee.
Dëgg la.
Lan moo tax nga décidé teg bongo bi, jël sa orchestre, ànd ak moom di def li nga xam ne moom nga nekk di def?
Waaw, parce que lañ naan ndaanaan ci naa lay naan. Te ñaari kuy duñu bokk mbalka.
Dëgg la.
Dëgg la.
Sénégal ñu ma xam ñu ci bëri Papichou lañ ma xamee. Mais bi Papichou ñibbee, ma ne pourquoi pas ma imposé.
Dëgg la.
Parce que ñi may àndal maa ñoom ñoo doorandoo. Ñu doon ay xale nag yu am jom. Ñu ne nañ créé suñu groupe. Bu tayee ñu jël bongoy, suba ñu jël sabar yi. Maire des fois dama ne rob ñu ne ma yow kenn xamul tëkkat sabar nga, kenn xamul bongo maan nga, kenn xamul tëkkat maseret nga. Ma ne ko man artiste la, je fais de l'art. Du ma ne naan Bamba bongo wala Bamba sabar, non non. Bamba Faye laa tudd. Li ci des harmonie sama ginnaaw.
Dëgg la.
Tey bu ñu ma tegaloon clavier léegi damay jël clavier. Parce que artiste la. Du ma ne artiste la naan lii kese laay def. Boobaa ci loolu ngay yem. Tey damay jouer mariage. Damay taasu teg bongo, teg li gars yi di teg. Teg sama ndeer ci ginnaaw. Xew mu noonu ne di taasu jëmale suba. Damay taasu ba xew mi commencé soof parce que wax bu yàggee nit ñi dañuy tayal.
Dëgg la.
Ma leen xaar leen. Jël ndeer bu ma tàggu mbaare, tëgg baara mbay, tëgg ceebu jën. Xew ma baas ba naaw, ñëpp toj. Ma tegaat ko, jël micro, yeggali simb simb bi jaay billet yi.
Ah, da ngay simbaale yow it?
Non, maanaam simb boo déggee ñu naan la simb simb bi jaay billet yi.
Waaw.
Mooy maanaam billet yi noo koy jaayee.
Waaw.
Ma jàkkaarloo naan la ngóor.
Waaw.
Yaa def lii nangam sangam.
Waaw.
Nga yëkkati billet bi ci poche bi jox ma.
Waaw.
Loolu simb simb jaay billet.
Damaa bëgg mu leer ci ñiy seetaan ndax am na boo nee simb jaay billet ñu def ni da ngay simbaale.
Waaw, loolu mooy nag nañu wàcc simb si te jaay billet gaynde gu mag gi dugg rek.
Waaw. Waaw.
Xamal ne ñu ngi jëm ci wayaan.
Ñu ngi jëm ci wayaan bi. Wàllum sow bis geeg yooyu.
Yaa ma gën a xam.
Waaw kay bàyyi.
Am seeni code personnel. Suba am na loolu.
Waaw, non, man dama bëggoon mu ñëw tuuti ba xam ba Bamba fi mu toll nii, képp koo xam ne mi ngi lay béggee, est-ce que yaa ngi am ay dates yoo xam ne yaa ngi koy def, maanaam ay événement yoo xam ne de taille lay nekk?
Waaw, ñu ngi def ay événement nag tout le temps. Ñu ngi tëgg ay soirée. Ñu ngi si lépp ba ci mercredi bii di ñëw rek. Ñu ngi am soirée Escale Night Club. Mu ngi nekk boori Malibu bi noonu. Ñu ngi am tamit benn ngandim sabar école. Ma koy jàllale waale mercredi. Lii si LPA bu Fadia. Sabar école bi maa ko war a tëgg, bu ñu fa jógee dañuy ji soirée Escale. Ñu ngi si ni date, ñu ngi takkale, ñu ngi ci suuf daal di raam. Liñ naan ku yoddu sëqët.
Dëgg la.
Te ñu ngi si ginnaaw daal di ñëw.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, man day fi may tàmbalee mooy yéen ñaar ñii laay njëkk a jéggalu. Ndax dañoo toog léegi ci tàmbaliment bi. Ngeen ne ma maay seen kilifa. Waaye def naa fi loo xam ne kilifa waru koo def ci kanamu njabootam. Waaw, loolu nag li tax ma def ko, dama koo tayut.
Dëgg la.
Ndax xam nga deret daa fort.
Deret la yëngal.
Te damaa bokk foofu nga ne.
Dëgg la.
Ndax man doomi géwal laa.
Dëgg la.
Waaw kay bàyyi, waaye nga def lu neex. Def loo xam ni wax dëgg Yàlla ku toog seetaan ko te soxoroo, da ngay xam ne kii lii muy def lu mu mën la.
Dëgg la.
Waaw, ma lay laaj ndax da nga génnee single ci lii, ndax lii ma gis nii gannaaw dem nga ba tàqali ko bongo bi, lii ma dégg léegi war nga cee war a mën a génnee ay single. Pourquoi pas clip ko?
Pourtant ñu ngi maa ngi ak ay œuvre ci bés fekk nga ma fa keroog bi ñuy waaj kan bi.
The best, waaw. Foofu suma kër, waaw.
Abdou Khader sama waa ji.
Ma koy nuyuwaale au passage, waaw.
Chéri Lolita Yaayu Marème. Yaayu Mati.
Yaayu Mati, waaw.
Maa la wax lii.
Bàyyi Mati.
Non, Lolita laa wax. Dama ne bes.
Lolita. Waaw.
Chéri Loli, yaayu Mati.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi dégg loolu.
Yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir.
Waaw, man naa ko ci dollil bàyyi.
Waaw, parce que maa ngi ci ay yëf nag yu bari sax.
Yaa ngi
Am na son ñu defar yoo xam ne ñu ngi teg suñuy gaz nii di xaar. Parce que récemment lu yàggul dara def naa ay featuring yu bari.
Ok, ak yan artiste?
ay Ndey Mbuub, Soxu Bébé. Yëpp génn na.
Ok.
Boo xoolee sox bi mujjee woon génne, ku ci bëre ku la mën yaa ko tey.
Da lay duma daan la.
Maa ci yaaw dumal dumal te bul ko yërëm. Loolu maag soxoo ko def.
Ndeysaan.
Maa ngi def lu xam ne deful 2 semaines, man ak Mor Wade. Ñu ngi def benn clip, mu ngi noonu di daw si TikTok bi fan yi sax.
Ndeysaan.
Waaw, mais nag samay projet bopp mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Maa ngi ci ay ama piano ak ay mbalax gu saf saf goo xam ni ah gars yi nan ma xaar de.
Amapiano dafa mel ni doo ragal parce que c'est pas donné à n'importe qui rek nga tëb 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 dugg ci musique.
Dugg ci amapiano.
Surtout ci li nga xam ne moom ngay def muy ambiance, nga bëgg dugg ci li nga xam ne moom mooy amapiano. Lan moo tax nga bëgg dugg ci loolu?
Waaw, parce que dama seetlu artiste Sénégal yi, ñoom ñëpp benn zone de confort lañ nekk.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp benn musique la ñuy def.
Dëgg la.
Mooy musique boo xam ne batterie day compter une, deux, trois, temps ñu ñëw taasu benn mesure, ñaari mesure, waykat way.
Dëgg la.
Ma ne pourquoi pas man bu ma ñëwee. Ma ne feneen foo xam ne sama zone de confort, ku ma fa fekk dina xam ne maa la ëpp fit.
Dëgg la. Dëgg la. Waaw, léegi nag sëñ bi, ci amapiano googu nga bëgg a dugg.
Waaw.
Daa doon domaine boo xam ne domaine bu ma neex la.
Dëgg la.
Waaw, boo ci duggee nii, gannaaw nee nga sénégalais yi dañoo bëri ay zone de confort.
Waaw.
Boo ci duggee, ndax pare nga pour def, dégg nga maam, xeetu clip yi nga xam ne South Africa ak yeneen dëkk yi moom la ñuy def, def ci xaalis bu bari, parce que amapiano ku ne xam na ni boo ko wooyee ba pare war koo clip, bu dee amapiano ba rek nga bëgg a clip, da nga ci def xaalis bu baree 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 bari, parce que dafa bëgg ay couleur, dafa bëgg ay nangam ak sangam, bëri ay dépense ak xeet googu. Da nga pare pour dugg foofu wala da nga pare pour woy ci amapiano gi rek, boo paree musique ko sénégalaisement?
Non, musique ma musique sénégalaisement, mais musique internationale lay musique.
International.
Parce que bëgguma carrière boo xam ne Sénégal lay yem. Ngay tëgg ravin di tëgg baara mundi, après jeex na. Dama ñaan carrière boo xam ne dinaa def pays yëpp.
Ok.
Te fekk maa yegg sama label The Best Production.
Waaw.
Am sañ wax sama côté rek. Aw ma dara lu may ragal. Waaw, parce que artistes yi man ak ñoom bokkuñu sax fi ñu jëm. Dañ ma gis naan ma booy yow bari artiste nga.
Ndeysaan.
Parce que boo xoolee léegi artiste koo xool, bu deful rasta, ah ma nga sol laafa wala casquette. Maa leen man neew ma fi ngeen ne.
Dëgg la.
Man maa ngi viser leneen loo xam ne pour carrière la quoi.
Loolooy dëgg sax.
Man jéew ma pour sama yaay, su ma taasoo ndaanaan laa, su ma taasul ndaanaan laa. Damaa jàngi ay paroles yi may wax ba pare. Ñëw nag ma ne man musique bii laay def ak musique bii. Te musique bu ñu ma defloo mën naa ci taasu, musique bu ñu ma tegal mën naa ci wax. Waaw, parce que dama koo gëstu, jàng ko ci ndaanaan yi.
Ndeysaan, dëgg la. Boo ko waxee dëgg la.
Néew ma xale boo xam ni dama ko def aarut xaalis rek muy lan ji samedi dimanche. Am sa benn weccet. Après non non. Man damaa pare pour carrière. Kii heure bu ñëwee studio fa la may fekk ma Parce que am naa lu ma visé.
Dëgg la, dëgg la.
Te damaa bëgg sama yaay fekkee sama njëriñ. Chaque jour laa la wax. sama yaay Yàlla naa ko teral.
Suñu njëriñ ñun ñëpp. Amiin yaa rabbi, ñun ñëpp.
Yàlla naa ko teral.
Waaw, amiin waay.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp waay.
Képp ku ci am yéene teral say waajur. Parce que dafa sonn nag man.
Dëgg la waay.
Ñun ñi bu ñu yéegee avion, Yàlla ak moom la.
Ndeysaan.
Barke yonent Yàlla Muhammad, mu doon nit koo xam ni ku fonk njaboot. Ñii la ñii nii Boo gisee da nga naan ñii sax la gën a jur ka man.
Ndeysaan.
Parce que moo ñu boole uuf ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Dëkk benn kër. Yàlla na jàmmam yàgg daal. Yàlla na fekkee daal suñu njëriñ.
Aussi dafa am leneen lu ma bëggoon wax. Dañu gis ni da ngeen changé style bongo carrément.
Waaw.
Parce que bu njëkk da nga naan gis ay bongo rek la nit di gàddu di yem ci xew.
Dëgg la.
Ndax tey bu ñu leen invité ngeen ñëw andi cungu, ñi andi sabar, ñi andi bongo, ñi andi clavier. Lan moo tax ngeen dolli ci loolu yëpp? Ndax da ngeen jàpp ni fi mu nekk nii réew mi foofu la toll, wala yéen a jël seen décision ferme ne bu ngeen ci dollee lii day neex?
Waa, dégg ko ñu ne la àdduna, il faut ñuy innover.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee musique bu njëkk ak musique léegi bokkul.
Dëgg la de.
Léegi ambiance la ñuy woote. Xale bu bëri bi bëriwul, dañ naan munul.
Ok.
Dëgg la.
Comme bu njëkkaan bongo lañ doon joué, man dama doon gàddu bongo, kii di gàddu bongo. Ñoom ñëpp a mën a bongo. Bongo lañ doon joué ak tama kese. Yaa ngi dégg? Papa Bongo moo ñëkk a dugal lii cung ci ay bongo. Mu ngi dëkk Tëngéej, Papa Bongo. Papa Bongo tigi. Mu indi bongo. Yaa ngi dégg? Gars yi commencé def bongo cung. Mais man semi live laa def. Ba tey bokkuma ñoom li ñuy def.
Semi live, c'est quoi?
Semi live.
Genre gars yi du live complet. Comme orchestre complet, du ma teg orchestre complet. Mais orchestre dama ko jël rax ko ak bongo. Benn bongo laay teg. Gars yi quatre bongo la ñuy teg. Man benn bongo laay teg. Teg clavier, teg tama, teg cung, teg ñaari cool, mbëmbëng ak njaaj. Njaaj baa ngi nële. Yaa ngi dégg?
Njaaj mi moom lu tax njaaj siwul wala?
Dama doon bañ télé bi wàcc suñu kaw.
Ah waaw, kon nanu xaar njaaj, xaar na noonu.
Njaaj xaar ñu noonu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te dama ci dolli guitare. Mais guitare bi tey ñëwul.
Dégg nga.
Léegi man loolu yëpp laay joué.
Ok.
Te des fois sama yaram tàng, sama dëpp ñaari bool yor ko def ci lu ma neex, teg batterie si ginnaaw.
Yow mi?
Waaw. Parce que sama musique man fu may joué.
Waaw.
Bu ma nee jël mère bu feebaroon kay bu ñu xëy di ko robe.
Mbaa doo joué fu jege hôpital kon?
Dafa mën lu muy Man nag Bamba, macha Allah, comme man li may wax rek tout le temps, TikTok lancé nañu bëri.
Non, du ma see ko ñu hôpital.
TikTok def nañu bëri ndaanaan. Man maa ngi la xàmmee ci Ibou Faye 1 plus 1 égale 2.
Dëgg la.
Ngay ànd ak moom, ma bëggoon a xam sa relation yow ak Ibou Faye, lan ngeen bokk. Beneen bi tamit, est-ce que ñu ngi lay xaar dans l'avenir que Ibou Faye moomu bokk yow ci sa orchestre?
Dëgg la. Ibou Faye moom maa ko off.
Lu tax?
Ba sénégalais sax ñu ma koy laaj. Mooy sama caatu yaay. Kii mooy Assane Faye. Kii
Loolu yéen a bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Kii way Assane Faye. Boo wala Ibou Faye ku la jàngal mu ne Assane Faye, ma ne ko rey na la.
Ñi ñaa ko
Ok.
Kii sa waraka la. Mais gis nga rek Ibou, yow boo gisee Ibou Faye daw. Ibou Faye dañu mën la toll léegi.
1 plus 1 égale 2.
Ah.
Jàngu ma.
Ibou Faye daa jékki-jékki yëg succès.
Ah.
Ci 12 ans.
Yaa ngi dégg, magam la, lu mu ci wax rek jàpp leen.
12 ans mu yëg succès.
Waaw.
Ibou jëndal ma boutique ba, mu ne ma daaw ma.
Nga ni?
Star la.
Eh waay Samb.
Am naa 1 million de vues.
Eh waay Samb.
Ma ne ko Ibou, mu ne ma salange yi nag léegi mu yegg 1 million sax.
Eh waay Samb.
Ibou kaay jàng say leçon, mu ne aw ma jot bi. Ma ne ko ok.
Day dund aar, demagul fenn, day dund
Sama compte ngay yëgee succès.
Waaw.
Succès bi
Fa laa lay roccee ba nga set.
Yow yaa ko suul.
Ma xëy bu ne ma vidéo, ma ne ko vidéo wu ma. Aw ma sa jot. Mu topp lekk ak naan ba Ibou léegi boo ko gisee moo raw Balla Gaye mbër.
Ay waay.
Dimbali ko, dimbali ko.
Léegi nag ma ne ko léegi TikTok bi dañ koy arrêté. Léegi boo sa notu école yi boo ko respecté, ñu TikTok, boo ko respecté wul duñ TikTok. Mu dem xëy indil ma moyenne 18, ñu def benn vidéo.
Macha Allah.
Ma ne ko léegi nag jàngal nag. Parce que buñ toppoon bongo yi du jàng. Te man bu démb doon tey tamit aussi du ma bàyyi sama jàng. Dinaa continuer jàng.
Dëgg la.
Parce que li ma déggul anglais daf maa metti.
Yaa ngi dégg.
Ci télé laa toog.
Dégg naa.
Mun naa français, je sais lire et écrire.
Ndeysaan.
Mais li ma déggul anglais, bi ma demee Dubaï pour jënd lekk, da ngay nekk di liyaar.
Waaw.
Ah waaw, baax na.
Koo wax anglais lay làkk.
Day metti.
Mu metti ma nag.
Yow kaani boo doon liyaar kaani noo koy liyaaree?
Ci biir anglais googu damay dugg.
Xam nga loolu tamit day métti.
Spicy,
Attends, ci biir anglais boobu damay dugg, ñu daal di jàllale li nga xam ne moom mooy Aigle d'Or.
Waaw. Ñëwal.
Ñooñu ñooy waa taaru del dëgg, ndax nee naa leen dàll bu rafet, ceinture bu baax ak sac bu baax boo xam ne nii nee naa leen der dëgg la. Boo ko bëggee da ngay dem ci ñoom, parce que nee naa leen taaru del dëgg ñoom ñooy seen slogan. Te macha Allah dañu wuy seen tour waa Aigle d'Or. Papa Laay, bu baaxee dugalal ma lii bi rek, ñu daal di ñëwaat léegi ci plateau.
D'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Ay mu ngi noonu, ñooñu ñooy waa Aigle d'Or, les sponsors leaders de li nga xam ne moom mooy émission Saytu Sénégal. À chaque fois rek dañ ci ànd ak ñoom depuis boobu ba tey, dem naan décembre ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom, di ñaan Yàlla mu gën a continuer aussi. Képp ku bëgg li nga xam ne moom mooy daalu der dëgg boo xam ne orthopédique la pour li nga xam ne mooy suñu maam yi, suñu yaay yi nga xam ne dañu commencé amee rhumatisme wala seen tànk yi di nduj njaaj, des fois sax ma ne tànk yu ruux, waaye ñoom ñoo ci baax bu baax a baax. Et aussi sac bu rafet, sacoche, lépp loo xam ne pochette la en der, boo demee ci ñoom da nga koy am. Waaye aussi ci góor ñi nga xam dañoo bëgg ceinture bu tubaabee, ceinture bu classe, ceinture boo xam ne nee naa leen boo génnee mu gën laa briller sax yow mi ko takk. Boo demee ci ñoom da nga koy daal di am, ah, je sais pas.
Waaw, loolu dëgg la, parce que mag yi léegi kenn jàmbatatul tànk buy métti ndax dallu der dëgg ndax macha Allah, parce que dañ doon xool dallu ngaay comme d'habitude ni ma koy waxee, ñu ko daan wëri ci marché yi, waaye léegi dañ ko commercialiser ba pare. Li gën a neex moom mooy accessibilité bi nga ci mën a am, accessibilité bi nga ci mën a am, ndax mën ngaa toog fi nga toog daal di tapé sa 3W def taaru der dëgg, nga dugg ci seen site bi, daal di dugg, daal di commandé. Fépp foo leen dem am nañ fa page, muy Instagram, muy TikTok, muy Facebook. Donc aca daw leen, ndaw réew mi ñoo ko
Soriw ñu, ña nga Dakar Plateau, macha Allah.
Te yi da ciy baax.
Ba pare boo xiifee ba xiif, der bi boo ko tegee ci taal bi mu tàng, mën nga cee def
Boo ko lekkee ma gaañ, maa ngi xaar ba brochette daal.
Te li ci neex, consommation locale la.
Consommation locale la.
Dañu koy consommer local.
Spécial made in Sénégal.
Made in Sénégal li dafa neex, sa yëfu bopp dafa neex.
Ma ne ko ba nga dibi ko.
Waaw, sa yëfu bopp dafa neex.
Macha Allah, am na sànq benn question bu bëggoon poser ki nga xam ne moom mooy Bamba. Parce que tout à l'heure dafa wax ni dafa bëgg a dugg ci li nga xam ne moom mooy amapiano. Ça s'appelle comme ça, non? Léegi en tant qu'artiste tey bu ñu la waxoon, vu que yaa ngi wax ci ay kebetu, parce que taasu kebetu la.
Dëgg la.
Ñun la tey da nga war a tukki def spécial acoustique. Tey lan nga nan nga war a réagir foofu?
Boobaa ma toj fa. Nee naa la bu ñu ma tegaloon fan kese sax, xam naa lu ma ciy wax.
Xam nga lu ma bëgg? May leen mag mu acoustique, demal tey ngay xam ne fii nga may fekk.
Acoustique.
Vent kay lañ koy laaj, vent aca clavier bi.
Waaw, comme guitare gi ñëwul.
Waaw, clavier bi la.
Clavier bi nañ ko dégg. Na nooy rek, na nooy ci suuf rek, ci suuf, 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 suuf.
Retour.
Ñu dem.
May leen ñu retour ayca.
Xam nga fu ma jëm, laaj leen ma fu ma jëm. Na nooy, na nooy, na gën a nooy, na nooya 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 nooy. Kiya sugum ndungum soor mi mbar set soxlawul ji fi jaafa wasi wasi jay alalal alalal taba yadd ndeke man waxkat laa bi ma juddoo dafa yàggul te sama làmmiñ setagul. Bari wax bokkut ak mën a wax. Yàlla mooy may jaam, ñaanu yaay waaju baax ju ko am warul ta ragal jaam dagee na sob te bari man-man ndaw du réewum géew jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram tontu kenn du ko def te jotul. King bi yegsi na. Xam nga bari wax ak mën a wax tey ngeen xam ne du nu benn wax ji duñ ko rax ndax ku sax ci wax di dox ba dëgg laalo sa tànk ratax nga daanu xurus ci pax bu xat. Ma ne sax góor waxay indi wax bu leen ma tax a wax bugguma nit ñu bari wax res ju weex ca waaja ko sex ala xam-xamul li ma wax wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo tontu moom joto ko mën fi ñu tollu temps dafa seer gaa yi nañ xëy di wax man du ma tontu aw ma benn temps dàll yi ma lal tey aw ma benn temps. Kiya sa kanam dafa belli xol yi di naat. Kiya amagoo jëkkër, amagoo jëkkër, amagoo jëkkër. Kiya kuy takk yóbbul kuy takk muy jeebal sa ndey bu am suul ak a nekk bëgg ak xooñ.
Ak sa diggante ak Yàlla li nga fi def, mais attends, nañu waxante.
Kuy takk yóbbul kuy takk mu jeebal sa ndey ceeb bu weex bu am suul ak a nekk bëgg ak xooñ. Xooñ bi foog mu ñëw.
Macha Allah, bëgg maa ne am ngeen problème, am naa bébé bu bees bu yeboo ngeen dem toogee ne fi mu nekk nii problème ngeen di am. Tey sama doon laaj sa relation ak les bongoman comme ñoom Babacar tey ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, ñu leen mag taasukat yi ak ñoo xam ne tey ñoo fi nekk tamit nekk ay xale ñu leen tollool âge, seen relation yéen lan nan la demee?
Waaw, man ak bongo maa ne moom jàmm ak salaam lañu sekk parce que ñu si bëri ànd naa ak ñoom sax jéewal leen.
Ndeysaan.
Gars yi bëri dañuy jaaxle des fois woo ma. Ma ñëw jàppale leen parce que man sama aar moom aar mu Baay Faal laa ko def rek. Jàppeewu ma dara muy dara parce que Ku ci nekk sa wërsëg ngay lekk.
Dëgg la.
Nit ki mënoo soxor wala nga baax ba nit ki lu mu war a am du ko am.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Babacar Karbala. Ñëpp ba ci Lama Njaay mi nga xam ne sax moom mujjee kii Sénégal. Maa ngi moom bu ñu fekkante studio jàmm lañ sekk. Man aw ma benn bongo man xaar ma yàlla.
Dëgg la.
Parce que mën naa ne man du ma bongo man, artiste complet laa. Moo tax jàmm laa war a sekkal ñëpp.
Loolooy dëgg sax.
Parce que aar moom soxlante la rek. Ku nekk soxla sa morom. Boo ci nekk soxor doo am dara.
Dëgg la.
Boo yéenewul ñu jàmm doo am jàmm. Ku bëgg jàmm nag, da ngay may sa bopp jàmm, may ñëpp jàmm, am jàmm.
Dëgg la.
Kaa bi nii la demee.
Dëgg la, waaw.
Et dafa am leneen lu ma jar. Non, dama dama dama.
Déet, sa ceeb bu weex boobu laa bëggoon sànni tuuti arom rek, ndax su ceeb boobu dama cee déggul supame, te supaa gi waroon na cee amaale, waroon na cee def tuuti supame rek. Waaw, waaye bu ma jógee foofu damaa bëggoon a xam ndax actuellement nii dox na ci sa côté bu baax a baax. Est-ce que ñu ngi lay woo ci xew yi, ci événement yi, ci programme yeeg yooyu? Parce que lii ngay def nii, yàlla seede na ni day yow képp kuy xew dalaa war a woo.
Dëgg la.
Bu dee dëgg. Waaw, ma bëggoon xam ndax affaire yi mi ngi kii wala.
Waaw, xam nga liñ naan moom.
Waaw.
Ku tëggiwul rek sa géere ayewul.
Dëgg la.
Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dëkku yaa ma neex la. Buñ leen ne yaa fi mën neen li ma xew a tax.
Dëgg la.
Parce que boo xewee ñu ne xamul dara.
Ak ay dëgg.
Challenge bu dul challenge jinne def naa ko Sénégal. Maa fi ñëkk a taasu, maay aawo, maay ñaareel, maay ñetteel ak ñeenteel, ku ci xool sama jëkkër. Loolu man maa ko moom.
Waaw.
Maa ko improviser ci Anytime Golf Sud. Taasu ko. Ndaanaan di ko joobe mu bokk ak ñoom.
Ndeysaan.
Lu ma fi wax ci réew mi lu ne rek, sama empreinte la marqué. Des fois nag, aar bi dafa, liñ naan aar bi dafa yàqu, te bu yàqoo artiste la. Ñii dañoo foo, ñii bon, ñii siis, ñii iñaan.
Dëgg la.
Des fois dañ lay engagé xew, nga waxaale xaalis ba pare. Ñu jaar ci suuf. La yii li nga ko fay dafa bari. Jox ma paas rek ma ñëw.
Dëgg la.
Te man maay nit koo xam ni foo ma fayul, doo ma gis.
Dëgg la.
Jaral na ma toog sama kër, samp sama live, yor sama bongo bu ndaw di kebetu di wayal nit ñi.
Loolooy asgor.
Parce que man, li may def dama lay jox àq bi. Fu may jouer sono laay teg, sono bu mag.
Dëgg la.
Indi complet boo xam ne bu ma la zéwalee, keneen ku fa amaat xew damay woo. Mais man doo ma engagé sa xew ma indi ñaari bongo benn tama. Loolu man bu man dama naan su ma zéwee loolu, dama laa saaga. Moo tax boo ma woowee ne ma programme bu ndaw, dama naan xaaral moom ku ma la booleel. Parce que man damay bëgg bu may génn ñi may àndal, ku ci nekk boo demee sa kër nga am loo yóbbu, parce que ñi may àndal ñëpp ay responsable lañ.
Dëgg la.
Ñu ci bëri am nañ jabar ba amay doom.
Ndeysaan.
Loolu moo tax nag man sama aar, maanaam defuma ko aaru yaa ma neex. Tëggeeg ñàkk tëggi laa yamale. Parce que génn ñi ñu ngi may seetaan. Maa ngi ak samay compte. Du ma artiste TikTok quoi.
Dëgg la.
Ñu ci bëri sax sama YouTube la ñuy gën a suivre. Di fa dugg di gis xew yu may see complet yëpp laay dugal. Parce que bu ma ko defoon aaru challenge rek, chaque jour damay génne luy dox.
Dëgg la.
Chaque jour ma way nit ku sant Sarr, ma dugg nii gis mu am ay 1000 challenge, 2000. Ma xëy way ko sant Fall. Ma ne kon man du ma artiste challenge, mais heure bu ma taxawee xew damay improviser. Di créer.
Dëgg la.
Mais loo créer, gars yi dañ la koy gën a bëgg. Léegi da nga leen koy nangul.
Nga bàyyee leen ko seeti leneen.
Parce que feek répertoire bi mu ngi fi rek.
Dëgg la.
Liñ naan bu yoon jeexul waaxu suuf du jeex.
Dama ne la foofu li ma la ciy sànni rek, bàyyi kii mu yeggali, mooy maanaam ku dul jox, ku kuy joxe, dégg nga maam, doo ñàkk.
Dëgg la.
Te fekk yaa ngi génne, gars yi di jël, yow del génne rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu fa muy jógee yow sax mën nga koo bañ a xam.
Waaw, ci loolu sax laa bëggoon a ñëw, parce que tout le temps da ngay gis artistes yi dañ koy jooytu. Ku nekk danaa dama créer sama yëf, keneen daal di koy jël moo may ko, mais dama ko koy bàyyi ndax xel baa ngi fi. Est-ce que jotul ngeen commencé di dem protéger seen création? Beneen bi moom mooy dama bëggoon xam ku nekk ci ginnaaw Bamba, parce que li ngay def nii c'est très rare. Artiste boo xam ne tey jii xalaat na ubbi chaîne YouTube, xalaat na tamit di continuer di ci dugal ay live am. Te YouTube lépp loo ci gis nag am na commencement, mais fu mu jëm après mooy dàq, parce que tout le temps léegi boo leen xoolee monde digital la ñu nekk, télévision yëpp ay smart nañ. Képp koo xam ne yaa ngi sa kër am nga sa télé boo xam ne YouTube la jëm. Kan moo nekk ci ginnaaw Bamba? Et que est-ce que yaa ngi xaar di dem protéger say créations?
Waaw, en fait man nag dama teel am fit ci xale. À l'âge de 18 ans laa defar son sama biir néeg. Sama biir néeg laa defaree son bi, composé ko, dugal. Ne damay clip, jël téléphone Samsung, dama ko mës a fàtte. Ànd ak kii ak kii. Jël seen yére solo leen benn mbagg ak plastique.
Mais xale bu am fit la rek.
Ñu taxaw clip. Maa ngi jàngi de.
Xale bu am fit.
May clipaat, jël boo yëpp yóbbu Paris Dakar. Ne leen dañuy clip, teg téléphone. Samp dugal.
Te yow téléphone yi nga doon clipé?
Waaw, dama mën fit.
Ok.
Ba nga paree loo moon?
Artiste bu ñu teg ma ne leen kii maa ko mën, xamul dara. Ku génne son ma xëy génne son, moo tax dama am répertoire. Parce que bi may xale laa dala bind.
Dëgg la.
Léegi gars yi dama doon gis ñuy dugal si compte yi. Ay ñoom The Best, ku nekk di dugal, maanaam Best day dugal, Best mënu ma. Maa ko dàq defar son.
Ok.
May jël man tamit di dugal. Mais bi ma demee nag ba xam ni lii fit rek la. Mais li may def dara baaxu ci. Donte nit ñi ñu ngi apprécier. Parce que moom nit bu la bëggee, boo doon wax sax ay mbuus mbuus, danaan woo neex na, parce que dara bëgg. Mais bi ma demee ba xam ne nag fi ma nekk nii baaxul, dama dem ci ay loxoy baax. Ñu gën ma protéger sama digital. Dem génne ma sama compte YouTube bi ñu ma génnee la xaalis bi si YouTube bi, dama ne lii maa ko liggéey. Ma ne non, non, non. Xaw ma ne woon sax YouTube day fay xaalis.
Ndeysaan.
Mais bes ma koy nuyu de passage, loolu tamit mu joué ci lu garaaw. Jàppale ma. Solaay tamit. Son bu ma def maak moom ñoo ko defandoo. Sama waa ji léegi mu ngi ci cinéma yi. Ah, ma koy nuyu de passage. Man daal fit fit moom ma yóbbeel yëpp.
Am na si beneen fu ma bëgg a ñëw, parce que il faut ci sa cadre stylé, il faut tamit ñu wax ci, parce que dama gis ni léegi ñoom ñëpp dañu am style bu garaaw. Et que dañu jël solo daal, dafa mel ni moom lañ gën a jiital sax que seen liggéey. Dafa am benn xale bu disparaître, mu ngi tudd Mouhamed Sow. Papa Laay, mën nañu jàllale photo bi, waaw. Bu ko defee ñu, waaw, mu ngi noonu, Mouhamed Sow la tudd, fils de Ousseynou Sow et de Yacine Samb. Mu ngi disparaître depuis, ñu ngi koy seet, seen waa kër jaaxle nañ, am nañ jaaxle bu baax a baax. Mu ngi dëkk fi nga xam ne moom mooy Ngor village. Ku ko bëgg, ku ko gis rek dañuy ñaan Yàlla ngeen dimbali ñu. Woote ci numéro yi ñuy joxe, c'est le 77 712 64 80 64 70, ou bien nga woote ci numéro bi nga xam ne moom mooy 77 526 43 52. Mu ngi nekk, mu ngi noonu daal, xale yi di dem bari na. Xale yi di réer bari na trop trop trop, te ñu ñaan parents yi ñu gën a vigilant ci seen doom yi. Et képp ku ko gis rek, s'il vous plaît, ci numéro yi ñu joxe nii, nga daw woote ci wax ni gis nga ko, parce que tamit doom ci xol la sax.
Dëgg la.
Bu demee yaayam du toog, du taxaw, du nelaw, du def, du lekk, du naan. Kon nag dimbali leen ci rek, képp ku gis ki nga xam ne moom mooy Mouhamed Sow, nga woo ay waajuram fële nga xam ne moom mooy Ngor village, comme ça ñu mën koo yóbbu bu gaaw a gaaw. Dañuy daal di continuer, parce que li ñu des ci temps bareetul. Si sa style la ñuy waxtaan, parce que tamit dañu gis ni léegi yéen ñëpp da ngeen di soigner seen image avant ngeen di def li nga xam ne moom mooy ay prestations yi ngeen di def. Lan moo waral loolu?
Waaw, parce que dañoo nekk ci réew boo xam ne bëgguñu ko tilim. Parce que ñëpp a set. Mais boo setee tamit di nga dégg lu ne. Te dañoo toll foo xam ne léegi ñëpp ay solo. Léegi ñëpp ay star lañ. Bu ñekk bi TikTok doo koy xew, artiste da doon def son, nit ñi di ko woo, yónnee ma son ma TikTok ko. Léegi artistes yi ñooy woote. Alors damaa génne son, damaa bëgg nga TikTokal ma ko. Mu ne la da nga may wéer 20 000 wala 30 000.
Ah, yooyu yëpp am na ci.
Dëgg la.
Waaw, léegi looloo xew.
Dëgg la.
Sénégal nii, artiste boo joxewul nii doo xew de.
Dëgg la de.
Parce que fans yi nga daan am, ñu lay topp di la bégg, di la snap, di la dugal statut. Léegi ñoo la gën a nekk star parce que ñoo la ëpp vue.
Ok.
Parce que artistes yi léegi duñ investir ci digital.
Dëgg la.
Moo tax léegi foog ngay gaam di génn foo xam ni. Après ñoom bu ñu la gisee dañuy kontaan. May nuyu nag de passage Kalidou. Ah, borom Saliou Couture. Nekk fële ca marché Mame Mbaye Niang. Ki nga xam ne lu ma capture ci net bi, ne ko lii laa bëgg nga modifier ma ko. Da koy modifier ñaw ko. Te à l'heure la la koy jox.
Dégg nga.
Waaw. Kalidou Meng.
Macha Allah.
Macha Allah, ñu gis aussi beneen question boo xam ni donc sànq dafa am loo wax. Bëgguma ko bàyyi mu jàll parce que sénégalais yi dañu toog ñu gis ni ñoom ñëpp dañ koy kaas. Lan moo tax bu leen nit woowee programme, keneen dox ci suuf ñu joxaat ko loolu, lan moo waral loolu?
Ah, man mën naa ne soxor la, mën naa ne tamit des fois bëgg tëgg. Gars yi bëgg tëgg da leen yóbbee lu ne. Samedi naa quatre programme, looloo leen ci neex dugal statut. Yii tey moom quatre xew laa tëgg. Te boo lambee seen poche doo si fekk fii dërëm. Man tëgg benn xew, am lu ma jox sama yaay moo ma gën a tëgg 100 xew du ma am lu ma jox sama waa kër. Léegi gars yi loolu moo tax da leen jaral. Comme yow yaay xew, dañuy dem ci choppaane ko mooy yow. Ki ngeen woo moo xamul dara. Wol sama waa ji. Xam nga lu ma la wax?
Mais loolu rafetul ah.
Daa dem ba nekk lobby.
Lu ñuy kaas la ñoom ñëpp.
Waaw.
Parce que ki ñu invité keroog, la même chose la wax, moom tamit mu ñëw waxaat ko.
C'est important.
Il faut ñu bàyyi xel que ni ku ci nekk ak sa wërsëg da nga koy lekk.
Dëgg la.
Mais aussi bu la nit gënee mën, bu demee pour def ñu fay ko li ko jar, ngala bul demaat ci suuf di ko wax nan la fay lu gën a tuuti loolu, parce que bu boobaa doo sax valoriser sa bopp.
Dëgg la.
Nit ki mooy valoriser boppam. Comme li may faral di wax, Babacar, li tax ma fan ko, li tax ma bëgg ko, li tax mu nekk ci man, mooy que dafa am fulla, am fayda, am personnalité.
Mooy lépp.
Parce que nit ki tey ji ci art bi ngay yëngu ci nga war a mën a tedd. Boo demee ba jël benn mbir def ko liggéey, ngala nañ ko bàyyeek yow te lañ ciy am nañ la ko bàyyee aussi.
Dëgg la.
Mais Sénégal doy na waar trop.
Waaw, man day côté boobu li ma ciy wax du bari. Dama la ciy wax rek ni la Fi may tàmbalee mooy nit du lekk ci àdduna lu dul wërsëgam.
Dëgg la.
Te li nga xam ne loolu la suñu borom diglante ak yow ci domaine boo mënti nekk laa la wax. Balaa ngaa dugg ci biir suuf dana la ko jox ba mu mat sëkk, ndax moom du amel kenn lenn. Loolu nag moom bu mu la metti yenn metti yi. Li tax ma lay wax loolu mooy dafa am ci domaine yëpp. Bu ci bongo bi kese. Man ci domaine cinéma bi may yëngu am na fa. Domaine musique bi dafay am. Domaine jaaykatu yére bi dafay am. Domaine keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Àdduna moo demee noonu. Te ñëpp mënuñu manko aussi bëgg la. Foo gis ñu la bëgg am na ñu la bañ. Mais yow daal li ngay def ci sa bopp mooy li ngay def mën nga ko, xam nga ko, bul mës a wàcce sa bopp. Lu la nit xañ, xamal ne dala koo xañ, waaye suñu borom dina la jox leneen lu ko ëpp ca boo xëyee wala ca ginnaaw suba ga wala at wala bés ba cay toppaat. Donc loolu moom lu mat a bàyyi xel la quoi.
Man leen rek lay ajouté mooy nit ku nekk ci li nga nekk yaa ko mën a jox valeur. Parce que yow bul yaakaar ne da ngay yàqal Bamba tey. Bamba waxee ne cachet 500 000 la, nga ñëw déedéet jox ma 150 000. Yàqaloo Bamba, sa bopp nga yàqal. Parce que yéen tey waroon ngeen am complicité boo xam ne tey yéen ñëppay nduroo tarif. Du coup nga xam ne ku leen di song dina xam kii lu muy jar. Loolu daal laa ci lancé waale kii yaa plus rapidement parce que nga ni temps bi daf ñoo xoj.
Temps bi jot na, Te moom dafa war a tëj, te tëjam xam nga dafay neex te day jël temps.
Waaw, te dañoo war a tàggatoo.
Il faut ñu may ko temps mu tëj. Ay dama lay bàyyi ngóor nga tàggatoo.
Waa tàggatoo bi day fii laa koy tàmbalee rek. Jaajëfal leen yéen ñi ma bokkaloon émission bi. Ngeen mën li ngeen di def lool, wax dëgg yàlla. Sénégal war leen a bàyyi xel nag. Ndax ku leen gis ni ngeen di doxalee ak ni ngeen di waxee, day xam ne dañuy xam ne ñu mën li ngeen di def la. Tarkalla macha allah. Waaye suma waa ji itam ma koy sant di ko gërëm. Di rafetlu prestation yi mu fu def. Di la wax nga gën a jàpp, di la encourager aussi parce que talent bi mu ngi fi. Ñun wax dëgg yàlla kenn mënu ñoo nax ci lu jëm ci wàll wi. Di jaajëfal sa gars yi nga àndal, ndax ñoom it ñi ngi ñëw def ay sañse yu rafet. Dégg nga maam, mën li ñuy def lool itam, di jaajëfal sénégalais yëpp, di ko yemale foofu rek gannaaw temps bi def ñoo xoj.
Aïcha, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bébé, ndax nee naa la ça fait plaisir de t'avoir sur ce plateau. Tout le temps rek li fiy nekk dafay nekk ay ondes yu positif te day neex macha allah, parce que ñun déggoo nañ suñu biir, dañuy ñaan yàlla mu gën a continuer. Je sais pas, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, c'est pour le meilleur et pour le pire. Maa ngi remercier ñi ma bokkaloon plateau, di remercier sunu invité bi, di beral nuyoo spécial à notre ministre cher Cheikh Diba, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, ministre des finances et du budget. Ñi ngi rafetlu bu baax liggéeyam ak taxawaayam fii ci sénégalais yi. Donc ñu ngi koy ñaanal yàlla, yan bi diis na waaye yàlla nga ko àttan.
Amiin, amiin.
Merci beaucoup Kia. Donc à samedi inchallah.
Comme d'habitude, merci à toi aussi mon bébé. Comme d'habitude rek, c'est sama bonbon la, bonbon croustillant, waaw noonu laa ko tuddee, sama bonbon la, wax fa dëgg neex yàlla, bàyyi leen maag moom nag. Yàlla moom la ma yàlla booleel, bàyyi leen maag moom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la yàlla dogal. Ñuy jaajëfal waa régie ku ci mel ni Papa Laay, Anta, tonton bi ñu max Karim, ñu ngi lay ziar, sama ñaari Mouhamed yi, nu mu tudd Ibou Diba, ñu ngi lay ziar tamit, yow tamit di jaajëfal liggéey parce que ñoom ñooy les hommes de l'ombre, ñoo nekk ci ginnaaw bu mbir yi rafetee, bu mbir yi leeree, bu ñu toogee jong ma, ñoom ñoo tax ñuy xool. Kon nag macha allah ak yéen, di jaajëfal ki ma sañsel tey, kooku moom mooy Mami Chou, ma nga nekk fële ci Maris, xale la boo xam ne rek macha allah di andi ay yére yu rafet rek di ko jaay. Dem leen ci moom, incha allah dina joxe numéro téléphone am et tout ça. Après su ma ko daggee dinaa ko dugal li nga xam ne moom mooy sama statut, comme ça ngeen daal di dem mu jaay leen. Ay may jaajëfal sama gars yi, man ñoom laa tuddee les jàmbaar, parce que tamit ay xale yu am jom lañ, ay xale yu nangoo liggéey. Liggéey yi fi nekk bari na, ndax gis nañ fi chaque jour nit agressé na doomu jàmbur, nit jël na alalu jàmbur, mais da ngeen a fas yéene fas jom ne da ngeen di liggéey, te ci liggéey bi ngeen di liggéey, comme li ma wax sànq rek, nit ku nekk war a sa gëm rek lay jël. Ngala nit ku nekk di ko yàlla def ci moom, bàyyi leen ko ak moom. Mais da ngay nekk ci bërëb sax di liggéey, nit di la soxoree, bëgg nga jóge fa par force, da koy jaral lu nekk. Kon nañ leen bàyyi loolu, s'il vous plaît. Nañ leen bàyyi loolu, ñuy delloowaat xel yi que ni yàlla mooy tabb doomu aadama, te moom mii fi toog tey di way, yàlla moo ko tabb ne lii nekk ci moom, moom moo ko ci def. Bàyyi leen ak xale yi ñu liggéey waaye, parce que liggéey amul ci dëkk bi, te ñoom ñu ngi daan doole, ñu ngi jéem a fas jom di def li nga xam ni moom lañ mën ci seen domaine lañ nekk. Da lay ñaanal carrière bu yaatoo yaatu te du yem fii, di nga ñëwaat ci yeneen plateau incha allahu rabbi. Style bi moom kontaan naa ci létt yeeg yëpp, bu la neexee jàllale defal la saf.
Waaw.
Wax leen toggu ñam di joxe bari na ñu mu yombul. Bamba traiteur dafay toggu ñam di joxe. Bamba traiteur, Bamba naa ko wayal ba mu neex ma, lu ma ci góobe gar ko moo ma ko jaral. Fifi Fay wax leen ñaareel la, kenn du ko yeb, ñaareel lay doon. Sama GP bi séeri lan taal ci diggi réew mi, kenn demul nga des. Fifi danaa la way te di la kaj, lu ma ci góobe gar ko yaa ma ko jaral. Fifi doo ñoom te du nu yow, du yàgg ba ngay ñoom, du roowut ak ñoom, doo bokk ak ñoomi feem. Fifi Fay xam nga ndey yi dunu benn te bàyyi yamul. Ca basaar bàkkal ca basaar mbokkum yaayu may naa ca basaar yaag may naa seen ànd bi Ko dara yàq, bu ko dara dindi. Waa Caba, boo defee lii la war. Caba, boo defee lii la war. Caba Sarr, boo deful lii la war, daga na ñuus ni yàcc ni yasar sa yasar ban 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 ban. Caba mbokkum yaay may na Jóob. Fatmata mbokkum yaayu jëy naa foog ma koy wayal. Bi muy tuuti la fi wàccoon, bi muy tuut ñu takk la indi la ci biir kër nga tëdd fees dell. Mbokkum yaayu jëy naa kenn demul nga des. Xoolal kiyaama taasu ko, kiyaama taasu ko. Fat Sarr yaayu Xadija, ma way ko sama géer gi moo ma mën a teral. Mbokkum yaayu Mam Kumba, yaayu Ndey Ami, kenn demul mu des. Xam nga dina ma teral te dina ma digal li gën ci man. Saa yu ma jaaxle bu ma ko seetee mu gindi ma ca yu.
Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Ci junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Ci junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Ci junne jësin dëggal ma bësin